Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, hasbi Allahu wa nihmal wakilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Waaye kullu koo xam ne yaa ngi toog di ñu teewlu ci gox yu fasantikoo yi ci àdduna bi, fu ci waay mën a nekk, ñu ngi ko fay fekk di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sangu yu góor yeeg sangu yu jigéen ñi bokkal Yàlla, di leen ñëw tey di bàyyiloo xel, di bàyyiloo xel sama bopp santaane buur bi tabaraka wa taala, waaye ndénkaaneel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sang bu tedd boobu nga xam ne moom la Yàlla yar tarafetal ab yaram, moom la Yàlla yónni ci xeet wi, li njëkk ak li mujj. Waaye kooku nga xam ne mooy ku rafet jikko ki, bi mu demee ca boromam bay dëpp, boromam jox na ko julli. Julli nekk loo xam ne bokk na ci ponki lislaam yi, nga xam ne jaam bu ne gëm na Yàlla, gëm na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, mu ragal ne bés penc am na, te wallahi lazim dina ci bàyyi xelam, kooku faaw mu taxoo julli. Te nag Yàlla moo ñu dénk julli, ndax bam ñu dénkee muñ def ci toftal julli. Kon julli nekk loo xam ne li tax mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xeet wi, nga xam ne ku def juróomi julli am nga yoolu 50 julli. Mbokk yi, loolu nekkul lu tuuti. Xoolal nga def ko juróomi waxtu par bés. Waaye nañu góorgóorlu ci julli gi, ñu koy sellal te Yàlla tax, ndax santaaneb Yàlla la, waaye ndénkaaneel yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te bokk na ci yonent bu tedd boobu nga xam ne mooy sangam way njëkk ak way mujj, ki nga xam ne moo gën ñëpp, ki nga xam ne ci leeraw Yàlla la ko Yàlla bind, waaye mu amal ñu ñun ñëpp ci leeru yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobule bi nga xamee ne mu ngi dem ak mu jëm, bokk na ci lim doon dénkaane, bokk na ci bi muy dénkaane pour ñu julli. Baamtu na ko ñetti yoon, dénkaane na ko julli. Ay waay xel wi, nañ góorgóorlu ci julli, ndax xam na ne bu ñu bàyyee julli rek musiba am, ndax mooy li ñuy jegeloo borom bi tabaraka wa taala. Julli mooy li nga xam ne képp koo xam ne julli nekk na ci yow, yaa ngi julli ca waxtu ya, yaa ngi julli ni wa julli waree, xol bu tilim doo ko am, te it ñaaw ñaaw yi mën nga caa mucc. Ndax nag julli dafay jegeloo nit ki Yàlla subhanahu wa taala. Julli nag bu ñu ne daf lay jegeloo Yàlla, nga sëgg di siggi, sëgg te allahu akbar, asalaamu aleykum, te ba léegi xamoo li xew, te xol bi gën a di lëndëm, di gën di tilim, ngay gën di kañaan, di gën di soxor, di gën di ñàkk a yéene nit ñi jàmm. Sooy boo nga sëlmal te xam ni julli gi jëriñu la lu bari, nga day di yeesalaat sag jokk ci diine lislaam, waaye nga yeesalaat sag jàpp, ndax diine ji nga xam ne mooy diine lislaam dafay tere def nit ñaawteef. Wallaahi képp ku laxasoo ñaawteef ne jullit laa rek, danga caa laxasu waaye bokkoo ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ca rañaan nga bay dëbb, bokk na ci liñ ko jox muy julli, muy li gën ci li nga xam ne Yàlla wàccel na ko doomu aadama, muy julli. Parce que li nga xam ne daf ne la nga connecté ak sa borom, julli dafay connecté loo nit ki ak boromam. Connexion bi dul dagg sa diggante ak sa borom mooy julli. Xoolal nga julli fajar, bala ngay xef tuuti suba jot, balaa ngay noppalu bay def say yitteeg say karti karti tisbaar jot, balaa ngay nekk ci litte yu baree bari, da nga bu dee jigéen la da nga togg, da nga raxas, da nga seet njaboot gi, bu dee góor la yaa ngi daw dépense, balaa ngay pare tàkkusaan jot. Wallahi nga pare ku nekkaat ci karti karti yi, lijjanti looy eggale sa bés bi pour wàcc, balaa ngay pare timis jot, balaa ngay pare gee jot, balaa ngay pare nga mën a naafi la, nga ne xaaral ma julli safa ak witar ma dem tëri. Waay waay mbokk yi, Yàlla daf ñu tracel tracement boo xam ne buñ ci sukkandikoo ñun doomu aadama yi, rawatina jullit ñi, wallahi faw dañuy mucc. Kon mbokk yi, nañ taxaw seetlu ci julli, nañ di julli ca waxtu ya. Léeg-léeg nga gis kuy dawali dara te naan damay daw parce que su ma dawee ñu dàq ma, su ma dawee su ma tardé am problème, ba tax doo nangoo julli. Waaye julli googu képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, Yàlla dina la musal. Képp ku waxtu jot nga sëgg julli waxtu wa ngir ragal atte bi Yàlla mi la sant ne julli, nga ragal ñàkkaa julli ngir santaane borom bi, nga bañ a ragal la ngay dawali ngir su ma demul ñàkk ko, te ka la koy jox Yàlla la, te ki lay julliloo Yàlla la. Kon bu jaam bi gëmee loolu, waxtu yi faw dana ko julli balaa muy génn këram. Nañ ci bàyyi xel waxtu wi jot nga war a génn sa kër, dese naa 2 minute kaar bi yegsi, su ma ko rëccee du ma am beneen. Ah kay, mën ngaa génn sax dajeeg lu la yóbbu, mën na koo bañ a nekkit nag, waaye li tax mënut a nekkit nag mën naa nekk ci àtte bi Yàlla ci jaamam, ndax gëm gi nga gëm ni dama war a julli doog a dem, santaane borom bi la. Kon jaam bi war na tënku ci santaane borom bi, bokk na ci mën a muñ dëgg ci santaane borom bi, nga da taxaw nag waxtu julli ya di ko julli ca waxtu ya.
Mbokk yi, nañu fonk julli ca waxtu ya, di ko jox xàqam te bañ di ko jëf par semaine. Am na ñoo xam ne ci nit ñi seen julli yépp semaine lañ koy def, bu semaine ñu ne semaine xaaral ma dem fay julli yi. Ñii 3 fan la ñuy toog di julli, ñii dañuy xëy suba ba ngoon paqueté ko, su ngoonee ñu tas paquet bi nag commencé. Xam nga du baax. Waaye ku ci nekk waxtu wa nga am, ñun ñii nañ ko di julli ginnaaw ay jullit lañ. Ñun ñoo ne ay jullit lañ, ñoo seede ne Yàlla yónni moo yónni yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne bokk na ci ponki lislaam yi tey farata mooy julli, nañ ko di bàyyi xel, day julli ca waxtu ya, di ko def ni ko Yàlla santaane. Waaye sëgg ci allahu akbar asalaamu aleykum, te gën fee bon, gën fee añaan, gën fee soxor, gën fee iññi, waaye gën fee nekk koo xam ne ay bi nit ñi rek ngay seet, kooku dafa mbubboo jullit waaye julliwul, ndax day sëgg di sigg rek, day sonn rek, sonn la cee am. Waaye ki sëgg di siggi guddi ak bëccëg te mënta am connexion it na xool boppam. Yàlla moo ne julli leen, te gis nga julli gii amul dara lu ko gën a gaaw nag ci ñaan Yàlla mu may la, parce que sujjóot yi ngay sujjóot war nga ci bàyyi xel, taxawaayu armal bi war nga ci bàyyi xel, rukkoo yi war nga ci bàyyi xel, war nga sàmmwante ak li nga xamante ne ni moom moo di lii julli gi làmbool ci biir julli gi, nga sàmm sartuwanteeg loolu ba jox ko xàq bi mu yellool. Booy sëlmal bu soobee suñu borom loo ne allahuma Yàlla teg ko ci sa loxo. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te julli lañ indi woon ak yéen. Julli nekk loo xam ne santaane buur bi la, te képp ko julli juróomi julli yi, wallaahi 50 julli ngay am. Kon xam ngeen ne loolu nekk lu tuuti. Waaye nag waxu julli goo xam ne da ngay cof comme ginaar, sëpp sa jëbi rek siggiwaat, sëpp sa tànk, booy rukkoo, booy sëgg sax sa tànk yi doo nangoo sëgg sa dox sa digg gannaaw gi mu normal. Booy sujjóot waxi noppi da ngay cof comme ginaar, coppet coppet, loolu santaane wuñ ko. Kon daal julli dafa am nuñ koy defee, julli dafa am ay critères, julli dañ koy matal. Bu ko defee nag nga tënku ci santaane buur boobule. Yow mbokk mi toogoon di ma teewlu, ñu bàyyi xel ci julli ñun ñëpp, ndax nag fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Mbokk yi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, waaye ubbeeku gu wér. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.